Kaay nee na.
Moo gën ay na riir na riir.
Na riir a riir.
Acca nga des ñu dem.
Ax yaa tey nee nañu.
Waaw.
Lëngoo neex na, waaye ko bàyyi mu dem axi mbaggam. Tribune yéen kaay nee na est-ce que Sonko dana nangoo dem ak ay mbaggam?
Déet, nguur nag daa neex de.
Waaye nguur neex na, ku ne neexul da nga cee bokk. Ndax Ousmane Sonko, Tribune yéen kaay ne ndax Ousmane Sonko dana jël courage am.
Déggal kii. Alassane nekk ca wet ga mu naan kii di Alassane la wala Alassane.
Alassane maa ngi ñëw ci moom. Alassane Balde. Yow kii kàngam la ci santé bi de. À tout moment mën nañu wax ministre de la santé. Alassane Balde. À tout moment.
Allo.
Nekk alu koo doon waxoon ñu sa bopp.
Moo alu ko doon.
Sonko a-t-il le courage de recommencer à zéro? Ndax nee nañ nguur neex na wala ku ne nguur naqari na da nga caa bokk.
Déedéet, bokku ci de wallaay.
Lëngoo neex na ko bàyyi ko mu dem axi mbaggam. Ndax Ousmane dana dem axi mbaggam ànd ak waa Pastef?
Opposition gii de, boo ci dellu see timing bi rek 3 at.
Opposition dafa
Allahu akbar, boo moytul clim ya dootul tàkk. Dara
Opposition dafa métti, da ngay jékki-jékki clim yi njëkk a dem. Après da ngay dem ba mu jóg yow.
Non.
Boo demee point de presse, coupe yi nga war a jox presse doo ko am, da ngeen di kolo kolo passe bi. Opposition dafa metti. Entre cohabitation douce ak retour dans l'opposition, ban lañ ciy tànn? Ndax Pastef seen njiit li Ousmane Sonko dafay des ci nguur gi, resté ci coalition douce boobu rek. Am comme ni mu ko waxee woon, moo ko junjoon nii, am na foo xam ne fi ñu fa tolloo jomb ma wàcc wàcc terrain bi dellu ci opposition bi. Ndax dana dellu ci opposition bi? Lu mu ci man di doon gis nañu ko. En tout cas diggante ñaar ñii dëkkandoo bi neexatul de. Tribune yéenekaay moom moo ko xam ne ci yéenekaay bi daal dinay ñëw ci ni nga ko waxee Alassane Balde.
Allo la.
Alassane Balde, taskatu xibaar bu mag bi, nee na 1300 si ay soxna. Ndax xam ngeen ne kon planification familiale moo leen sauvé. Moom moo ko wax, moom moo jiite kuréel gi nga xam ne mooy REMAP Sen, kuréel la boobu mbay taskatu xibaar yi dox ci wàllum wér-gu-yaram ba noppi it di jàppale jigéen ñi, rawatina wàllum planification familiale. Moom ci boppam nee na grâce à la planification familiale, 1300 femmes donc ont frôlé la mort, donc 1300 femmes ont frôlé, waaw, la mort évitée.
Mais man Mais man ñoom Alassane nag bëgg naa ñu gën a def plaidoyer sur les maladies chroniques.
S'orienté jur.
Planning familial baax na, mais tamit Loolu maladie chronique yi, li ci mel ni diabète gi, li ci mel ni feebaru roño gi, li ci mel ni ay cancer ak ñoom seen, il faudrait que véritablement ñu gën ci dugal seen loxo bu baax, porter le plaidoyer.
ñu bàyyi ci xel loolu am solo. Yéene kaay bi daal dinay dikk également ci li ñu doon waxtaanee sànq, le Maroc veut corser les peines des 18 supporters des Lions. Ndax nag fi mu nekk def nañu appel ngir nag xool woote waat audience bi. Def naa jàpp nañu dat sax su ko defee nag ñu mën a xam Le 16 ndax Dañuy corser.
Le 16 la. Mun nañ ko renvoyer.